Ñu ngi nii ak ki nga xamante ni mooy Jékki Jékki l'international, di manager ci nga xamante ni mooy Sidy Diop. Tey nag ñu ñëw bëgg a waxtaan ak moom naka la dundee tëju soirée bi tey, tàggatoo bi. Jékki, nuyu nañ la.
Guy gi, maa lay fay ci loo ne.
Ay coow li bari, coow li nag, ah, nee nañ kat xale bi la, le golden boy de la musique sénégalaise. Si son yi nga xamante ni temps yi génn na, naka nga jàngatee loolu?
Waaw, mais coow li yàgg naa bëri sax, coow li yàgg naa bëri, te xam nga showbiz dafa baaxoo coow. Mais xam nga nit ñi moom des fois dañuy profité ci yenn obstacle, xam nga, di définir yenn affaires yi nga xamante ne définition bi du loolu. Mais toujours en est que yéen ñi ne ci biir wala ñun ñi ne ci biir, nañ xam affaire bi nuñ koy jëlee, fuñ koy teg ak fu mu ñuy yem. Comprendre nga? Waaw, parce que les chiens aboient et la caravane passe, loolu la tubaab bi wax quoi. Waaw, showbiz nag, wax dëgg fa Yàlla, nii la baaxoo. Yow yaa ngi ci milieu bi, xam nga nu mu demee. Waaw, te am na ñoo xamante ne coow da leen di dundal. Am na loo xamante ne maanaam picc bu juddoo ci tàgg, yaroo ci tàgg, bu màggee te naawul day jaaxal noonu. Guy gi, ñun dañoo judd ci showbiz, ñun dañoo judd ci showbiz. Ku ñu xam-xam ni Géejawaay lañ dëkk, ko ñu mer Jéena Fall, te ku xam koñ boobu xam ne lem si Yàlla si Ndongolo fa la juddoo. Ñun Ndongo mooñ yar. Man maa nekkoon capitaine ASC Ndongolo, maanaam bu ñu nekk xale bu ndaw di sol ay dosaar ak i popoline, Ndongo mañ doon jox weccit, ñuy dem di jënd ay popoline di ko ñëw di fubali. Bu ñu xëyee fajar, ma xale da daan teel a yow, bu ñu yeewoo fajar toog ak Ndongo, fekk mu jóge soirée ba génn, toog, ñu toog ak moom nii, dañuy xëy buntu kër gi fees dell, gaa naan lu xew fii, ñu ne dara xew fi, Ndongo moo fi dëkk. Ñu dañoo judd ci showbiz, yaru ci, comprendre nga, nekk ci tarbiwu ko ba Yàlla def li mu def tey. Kon dara mënuñu effleurer. Non, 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 coow li mën na bëri ci ñeneen, mais ñun guy gi bëreegu sax si ñun. Lu leer naa ñu laa la wax.
Coow li toll, ñu gis temps yi featuring bi Sidy bu génnee, coow li bari, lu kee wàqi kii suul, nga ni ak fi coow li yëpp, lu nga ni loolu coow amagul.
Non, dama ne coow amagul. Bu dee lu ñu jàpp ne lii mooy coow, coow amagul. Waaw, lii benn affaire bu ndaw la rek. Sidy depuis confinement wu 2020 ba léegi mu ngi liggéey, te lim liggéey lépp xaaju xaaj bi génnagul. Ah, guy gi, Sidy lim liggéey xaaju xaaj bi génneegu ko. Waaw, xaaju xaaj bi génneegu ko, te lu ci kanam rawul bët. Waaw, mu ngi ci yoonam di liggéey, que sénégalais yaay fi, incha Allah lépp dina leer quoi. Mais len rek laa lay xamal, génneeku fi dara ñu ne cam. Non, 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 mu ngi génne, te lu mu génne it lay doon. Waaw, benn année nga def ci trois it: Jaagu Baas, Abu Sala Jëre, Naba Jolle ak morceau bi ngay dégg. Waaw, mais nu mu demee noonu, lu mu génnee mu nekk it. Musique kenn mënu nax kenn. Guy gi, liggéey rek moom solo, liggéey rek moom solo. Te Sidy mu ngi liggéey, te ñu muy àndal liggéey lañ gëm. Yow maa yow kañ lañ gëj a gisante? Fan la ñuy daje? Ah, jeex na, ñun ci liggéey lañ. Waaw, ñun liggéey rek lañ xam, guy gi. Waaw, Sidy daal, li ma lay wax daal mooy waxam bariwul, waaye jëfam bari na lool. Waaw, te coow li lu mu bari bari, macha Allah, je touche du bois, 4 ans de carrière la def, 4 ans de carrière la def. Waaw, Yàlla na Yàlla xeeb doole.
Xam naa ne amoo temps, dañ lay bàyyi rek nga concentré wu nekk ci bagage.
Jeex na, guy gi, maa lay jaajëfal.
Merci.
Merci beaucoup.
Ay, comme ni ñu leen koy waxee ba tey, dañ leen koy toppal actualité. Tey nag vraiment ku ne xam na ne suba teel temps yi moom dañoo téye réew mi, neexu ñoo gis, neexu ñoo jot, moo tax guddi gi rek nga leen mën a kar ci programme yi. Tey nag ñu ngi taxaw ak koo xamante ni kenn la ci suba teel, muy Magor. Magor mun naa ni mooy base bi, parce que moo yor wàllu sono yi, lépp moo ko yor. Magor, ñu bëgg a waxtaan ak moom ay quelques kàddu. Magor, nuyu naa la.
Mais Guy, maa ngi lay fay mon frère, di la ziar, di nuyu waa People 221 yëpp. Waaw, di la wax ni ñu ngi nii daal.
Magor, ni nga def tey?
Waaw, mais non, xam nga rek dañoo ñëwoon pour liggéey si rek, loolu la rek, dañoo ñëw pour liggéey si daal. Waaw, ñëw soirée Sidy Diop nag, xam nga dañoo ne ci soirée tàggatoo aussi, parce que koo xam-xam ni koor gi mi ngi ñëw, li ci des daanaka matagul sax ay 2 semaines. Waaw, nii la rek, ñëw pour tëj saison bi rek.
Temps yi coow li bari diggante Subatel, Faramareen ni Subatel, mais coow li lan la?
Mais Subatel Faramareen amul coow de. Yaa ma ko wax de. Faramareen Subatel, non, gisuma fa coow de.
Non, coow li ça veut dire temps yi ñu gis ni Sidi ak Wally seen son yi, Sidi day génnee tey même heure Wally génnee.
Mais loolu fierté musique sénégalaise la, fierté musique sénégalaise la. Bu Wally génnee tey en tant que magu Sidi, Sidi xëy suba feelu ko en tant que rakam, mais loolu pour man fête la, fierté la. Ah, gisuma ci lu inconvénient. Te pourtant boo xoolee nag, ah, neexul ba neexul, mais jamono ji Sidi, Wally ñoo neexal showbiz. Fi mu ne nii déggatoo làmb, football bi sax par période nga koy dégg. Tey boo duggee tey ci réseaux sociaux yi tey, am Sidi indil Wally ngay dégg, am Sidi indil Wally, am Wally indil Sidi. Waaw, mais kon loolu c'est la fête, fierté la quoi. Pour man fierté la, fierté musique sénégalaise la quoi. Gisuma ci lu grave comme ni ko nit ñi gisee quoi. Gisuma ci lu inconvénient parce que dama jàpp ni Sidi nationalité sénégalaise la yor, de même ko Wally. Fii la ñu juddoo, fii la ñu yaroo, fii la ñu fi màggee. Jël nag seen bopp def ko ay waykat, ay porteur de voix, di way lu am njëriñ lool. Tey bu Wally génnee, Sidi xëy suba génne, mais gisuma ci lu ñaaw. Maanaam damay xam nga des fois damay gis lu ñaaw trop, le fait que ngay gis yenn sénégalais yi tey da leen di jaral ba ñuy dem di saaga yenn nit ñi ñoo xam ne seen yoon newu ci. Sidi métier mooy way, Wally métier mooy way. Wally bu wayul këram du ñu lekk, Sidi bu wayul këram du ñu lekk, parce que li fi nekk ci ay liggéey dafa bari, mais dañ koo bàyyi tànn musique. Ñoom bu doon seen sago, ku xëy chaque jour da ngaa xëy war a génne, mais Sidi bu génnee Wally génne, Wally bu génnee Sidi génne. Pour man gisuma ci lenn lu ñaaw, seen liggéey la ñuy def rek. Yow yaa ngi ni boo xëyee da nga dem liggéey.
Mais ñu bari dañoo gis ni par exemple génnee bi même génnee la doon. Bërki dem gis nañ Wally génnee moog Viviane sur l'instant ci ay 30 minutes. Non, waa Subatel dañoo garaaw. Sidi génnee moo Queen Biz.
Waaw, mais loolu du dara, mooy li ma waxoon léegi laay ñëwaat rek. Wally bu génnee ak Viviane def morceau bu nice, sénégalais yëpp apprécier ko. Sidi génne teaser aussi, def teaser bu nice, sénégalais yëpp apprécier ko, moom ak Queen Biz. Queen Biz sénégalaise la comme ni Viviane nekkee sénégalaise. Viviane bu gisee ni moom war naa mën a def ak Wally featuring, Queen Biz war naa mën a gis ne war naa mën a def ak Sidi Diop featuring. Wally bu gisee ni war naa mën a def ak featuring ak Viviane, Sidi war naa gis ni war naa mën a def ak featuring ak Queen Biz. Mooy li ma la wax lii nii, musique sénégalaise moo ciy gagné, mais gisuma ci dara lu ñaaw.
Ma arrière tuuti avant Queen Biz, ñu gis son wu Sidi Bey, ñu bari jàpp ni son bi dafa may classe.
Son wu
Sidi bi mu woy di ci tudd ay ceebu jaagaat ay.
Non, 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 gisuma ci classe, gisuma ci classe. Ah, xëy na ku ko bëgg a gisee classe yaa ko jàppee classe, mais gu yéen seen kër chaque jour da ngeen togg ceebu jaga. Ceebu jaga sunu plat la de, chaque jour nga togg ko sa kër. Dëgg la wala du dëgg? Ah, mais kon lan moo ci ñaaw? Chaque jour boo doxee ci mbedd di nga gis benn nit waaye laago bu nekk ci mbedd. Laago la, soit da ngay gumba wala nga tëx wala nga muuma wala nga lafañ wala leneen ak leneen ak leneen ak leneen. Loolu yëpp mbirum laago la, Yàlla moo leen ko teg. Te chaque jour nga romb laago ci mbedd, parce que laago du wees, comme ni ko sunu yaay ki ne la mooyee, laago nekkut luy wees. Tey Yàlla mi ngi ñu may, tey ñu ngi doxi suñu soxla, di gis lu ñu bëgg, tey ñu ngi koy dem di ko defi, mais tey mën nañoo xëy suba dootu ñu ko mën a laago la. Non, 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 li mu ne sa ceebu jaaga mu mënta gën sama penn mbay, mais wax na dëgg. Nit mën ngaa yor ceebu jaaga, man maam sama penn mbay lekk ko ba mu neex torop wala déet. Man ceeb, sama ceebu jën mën na maa, xaw ma nu ñu koy expliquer, sama ceebu yàpp mën na maa gënal sama ceebu jaga wala déet. Kon gisuma ci lu ñaaw. Sénégalais yi nañ bàyyi yooyu te xam lii ñuy def nii muy Wally de même que Sidi, ay sénégalais lañ, ñun ñëpp ñoo bokk game bi, musique la ñuy def. Te booy ñi ngi jël musique sénégalaise di ko yóbbu ci beneen étape. Tey bañ nañ ko ba boo duggee tey TikTok, boo fa duggee, boo wàccee Wally teg Sidi nga ciy teg, boo gisee Sidi Wally nga ciy teg. Kon ça veut dire que ni booy ñi ngi liggéey. Kon bu ko kenn gisee lu ñaaw ba ciy saagante ay ndey naan Suba Teel moo def, Suba Teel deful dara. Suba Teel daa bokk ci label yi mujjee juddu Sénégal. Suba Teel, est-ce que xam nga ni 2 ans mi ngi doog a mat? Coow li lu muy bari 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 bari, Suba Teel 2 ans mi ngi soog a mat nii. 2 ans nga def ko ci dëkk mel ni ku fi def 50 ans. Kon ça veut dire que ni ñi ngi liggéey. Kon Suba Teel dañuy liggéey di xool ay xale yoo xam ni dañ leen war di jàppale ci musique, ñuy recruter boo yooyu di leen dugal ci biir label bi, Di leen jàppale, di leen yóbbu ca kaw ak ca kanam. Waaw, ñooñu nag dañ leen war a gën a jàppale, gën leen dooleel. Man je dis à président Macky Sall, genre label yu mel ni Subatel Musique, dañ leen war a gën a mën a jàppale ak yeneen label yi nekk ci dëkk bi yëpp, parce que ñu ngi promouvoir ay xale yoo xam ni nit ñi amuñu woon sens pour gis leen wala talent yi nekk ci ñoom. Tey ñi leen di jàppale, tey am na ñu bari ñoo xam ne dañ leen di gis te duñ leen mën a jàppale. Subatel bu gisee boo yooyu tey, xëcc leen, indi leen. Te Subatel ñi signé nii rek ngeen gis, mais am na yeneen boo yu gën a tàng yu nekk ci suuf yoo xam ne dañ leen denc réserve, ay xale yu ndaw juddooguñu. Si lu leer laa lay wax. Kon ça veut dire que ni Subatel mi ngi liggéey. Di gërëm nag bu baax suñu grand muy Makhtar Diop Subatel. Kooku dama naan sax nit bu ñu Yàlla wàcceel la quoi, ñun jeunesse bi, parce que nit ku baax la, nit ku tabe la. Makhtar, ñi ko entouré yëpp amul pas ay xale yu ndaw. Day fekk xale ku koo xam ne dara newul ci yow, amoo expérience, amoo dara, mu gëm loolu sa bopp, jéem a def ci yow dara. Kon kooku fu ma toll man dama koy sant, di ko gërëm, di wax ni fi mu teg tànkam aussi foofu la. Te ñun ñi ay rakam fii ba suba, ba ginnaaw suba, ba ginnaawaati suba, ñun ak moom ba aljana, incha Allah ñoo far.
Jaajëf.
Jaajëf.